Salaamaaleykum wa rahmatulah, yéen ñi xam ne suivre suñu chaîne bii di Sylla Ndanane Techno. Su fekkee ku bees nga suñu chaîne, ñu lay ñaan boo demee YouTube nga tàppe Sylla Ndanane Techno. Soo paree nga bës s'abonner, après nga bës cloche bi, ñëw fii ci kaw bës tout ngir mën a am bépp vidéo bi nga xamante ne si mi ngi jàll suñu chaîne. Merci. Waaw, dalaa leen jàmm suñu vidéo bi ñu leen indil tey. Tey astuce bi ñu leen indil tey mooy nan ngay def ba sécuriser sa WhatsApp, maanaam nan ngay def ba protéger sa WhatsApp ba nga xamante ne kenn du ci mën a dugg, kenn du ci mën a accès pour dugg ci di yàqal yooyu noonu. Ndax parfois am na ñoo xamante ne fi ñu toog la ñu toog dugg ci sa biir WhatsApp, waaw, di waxtaan ak say ami, ñu mel ne que ni yow yaay wax ak ñoom te du ñoom, wala dugg ci groupe di ruubeeg yooyu noonu. Waaw, ngir mucc ci loolu nag, tey loolu leen bëgg woon mooy nan ngay def ba sécuriser ko ba nga xam ne kenn duñ am accès. Ale ñu dem. Léegi boo ñëwee ci sa WhatsApp, ba mu ubbi ko nii, nga ñëw fii ci ñetti tomb bi nga dugg. Soo duggee ci biir, nga ñëw ci paramètre. Paramètre moo xam fu mu mën di nekkee, parfois dana nekkee ci digg bi, parfois ci suuf daal lay nekkee à chaque fois, ndax WhatsApp yi bokkuñu ko, am na ñoo xam ne mbind mi mooy ëppale. Nga dugg ci biir. Soo ci duggee, nga ñëw mon compte wala compte fii, nga ok. Léegi soo ok foofu, nga ñëw fii ñu bind sécurité, nga dugg foofu. Fii nii da ngay fekk mu def nii désactivé wu. Léegi danga koy activé, nga def retour, nga ñëw ci vérification en deux étapes fii, nga ok ci. Soo ok, nga ñëw fii activé. Soo defee activé fii, yaaxul code bu la neex, six chiffres lay doon, par exemple 1 2 3 4 5 6. Après nga def nga confirmer, nga defaat code bi 1 2 3 4 5 6. Léegi mu laaj la adresse email, sa adresse email, adresse email bu man di doon. Par exemple def naa sama adresse email ba pare, mu ngi nii, nga ok, nga ok fii suivant. Léegi soo ok suivant, après danga koy confirmer code bi nga defoon la sànq, moom ngay defaat. Léegi nga defaat mot de passe bi comme nii, après ok sauvegarder. Boo ok sauvegarder, da ngay gis ne que ne dugg na, kenn dootu am accès ci sa compte WhatsApp. Waaw, léegi sant bi activé wu na, nga def terminé. Soo defee terminé, léegi su fekkee da nga ko bëgg a dindiwaat, nga ñëw fii désactivé. Su fekkee da nga bëgg a changer code bi, nga ñëw fii changer code bi. Su fekkee da nga bëgg a changer adresse email bi, nga ñëw fii changer adresse email bi. Léegi nag boo ko defee ba mu activé wu, à chaque fois boo désactivé sa WhatsApp, soo koy activé waat, soo kiyee, soo activé ba mu àgg ci affaire yëpp tijjeeku, am na fële laaj code bi pour nga confirmer ko quoi. Moo tax kenn du mën a jël numéro bi di ci tijji WhatsApp pour yow. Code bi nga defoon fii nii, bi nga koy tijji, comme par exemple 1 2 3 4 5 6 yooyu ma defoon, su fekkee noonu laa ko bàyyi, su may installé waat sama WhatsApp dama koy laajaat. Léegi ma def ko, mooy tax WhatsApp bi mën a tijjeeku. Bu fekkee danga ko fàtte nag, xamat lu dara. Moo tax code bi ñu ciy def danga ko war a jàpp bu baax a baax, ndax booy tijjiwaat sa WhatsApp ëllëg a tax bu am na étape boo xam ne boo ci tollee da lay laaj kii bi code bi. Loolu noonu code boobu moom mooy sécuriser WhatsApp bi quoi. Mooy tax kenn du am accès ci jël seen numéro rek di tijji WhatsApp, même bu puce bi dee doon sax, kenn dootu ci mën a tijji WhatsApp pour du yow. Waaw, di leen wax ne ok, merci beaucoup, à bientôt, bye bye. Salaamaaleykum wa rahmatulah, yéen ñi xam ne suivre suñu chaîne bii di Sylla Ndanane Techno. Su fekkee ku bees nga suñu chaîne, ñu lay ñaan boo demee YouTube nga tàppe Sylla Ndanane Techno. Soo paree nga bës s'abonner, après nga bës cloche bi, ñëw fii ci kaw bës tout ngir mën a am bépp vidéo bi nga xamante ne si mi ngi jàll suñu chaîne. Merci.